Ici au foyer des jeunes de Kidira, pour une pléiade des artistes qui se sont mobilisés pour faire plaisir à la jeunesse kidiraise, mesdames et messieurs. Est-ce que vous êtes là ce soir? Est-ce que vous êtes là ce soir? Ici au foyer des jeunes de Kidira pour un grand concert organisé par Golden Boys avec le rappeur talentueux, celui qui a du cœur, il a du style ami skills. Bu solo mu nice, bu takkee mu nice, xale jigéen di daw ci ginnaaw. Il s'appelle tout simplement, mesdames et messieurs, Bozo Boss.
Ziza Record.
Bi dafa bëri ful am jàmm, li muy teg ni yàlla boobi dafa réew booy, li muy teg ni jàmm la. Est-ce que li dara am na rap xaw ma mënul rap lii lan la?
Waaw.
Jàmm la wala?
Fii fan la bundu nekk xanaa suñu saay. Bëggal jàmm rek ma wax la intolo ci mind. Bu dul Golden Boy wax ma ni nga ko si tes. Maa ngi ci game bi boy, ñëpp laa jàpp daal di tes. Freestyle intolo rap bi day gën a neex. Man ak yow du benn boy, rap bi day gën a bees. Baay su may rap ci game bi baay, ñëpp a koy nekk baay. Dema gën ci bit bi booy, àdduna lëndëm. Naxar boo ci xol bi defal nag lépp ñu tiis. Ñes kumba moo ñu ngemb xaalis suñu ban. Bëggal jàmm rek ma wax la rab bu taw du raan. Oh naat naa tëj room kepp microphone ñu teg. Oh bëggal jàmm rek ma wax la rab bi noo teg rek. Oh intelo ci microphone cekk li may def ko neex. Buruñ bokk benn yoon ndax rab bi dafay gën a bees. Yow bundu sama side ne ma fii de maa ko moom. Budul mën a doon nekk boy kan la mën a doon. Freestyle flow damay rab nekk ba bëri. Kii kala DJ kepp microphone gàttu ma njool noo laa ci freestyle flow nekk.
7 Audio Production.
Kañ ñi la war a wax dëgg ñoo la mës a tàddal. Mag ñi waxatuñu boy yi def lu baax. Fi doomu ngeen biiral moo fi gën a neex bu law.
Gëmal boy sa bopp nigga boy dana baax. Góorgóorlu gam Yàlla xam fi ngay teg sa tànk. Aduna aduna dafa metti, ñoo ngi axiru zaman. Jigéen bu demee bay jaay boppam metti.
Gëmal boy sa bopp xam nga lépp dafa baax. Parents yi nangootuñ dundal seeni njaboot. Parents yi nangootuñ dundal seeni njaboot. Ndax dëkk bi dafa metti, ñoo ngi ci dëkku Mati. Gëm sa bopp moo tax fi ngay teg sa tànk yi. Xale ni nga taxul rek nga am maay. Gëmal boy sa bopp ndax de boy dana baax. Fi am na gën sa boy, am na tout ba baax. Fi am na nit ñu baax wante am na ñu ñu bon. Gëmal boy sa bopp moo lay muccal boy si àdduna. Bul toppandoo, bul toppandoo.
Bul toppandoo, bul toppandoo, bul xool sa morom la muy def nga def ko. Gëm sa bopp moo lay taxal mucc ci àdduna. Fi lépp nice wala lépp bon, bu suñu saat xanaa gisoon nu mu mel ya. Fi lépp nice wala lépp bon, bundu suñu saat kii ba lépp nice. Fi lépp nice fii ba lépp bon, bundu suñu saat xanaa gisoon nu mu mel ya. Fi lépp nice wala lépp bon, bundu suñu saat fii ba lépp nice. Doom ju
Sexy girl, what a what up? Oh, jump, jump, boy, hey, what a what up? Sexy girl, what a what up? Oh, jump, jump, boy, hey, what a what up? Hey, maa ma tëmbal sama diw, sim sama mari nga ñanaay sama oh, oh. Yeah, maa ma tëmbal sama diw. Oh, sa balcon, sa balcon, xale bi la waay yëkkatil sa balcon. Ba jalal yëkkatil ba si kaw dana neex, loo ci mën di def, sexy girl man damay gën a féex. Sa balcon, sa balcon, xale bi la waay yëkkatil sa balcon. Ba jalal yëkkatil ba si kaw dana neex, loo ci mën di def, sexy girl man damay gën a féex. Maa ma tëmbal sama diw.
Boy rabatul defatuma dara maa boy yi may classe nee leen dañu ñàkk jom may dundal sama bopp seen dépense papa la ñuy
Boy nee ko ba du fi gunge képp microphone soxlawu ma kenn du ko gunge kon plateau ama boy Dakar jaay képp microphone jekk boy ñëpp lay jaay. Freestyle flow nee ko boy di filmé nii wow. Freestyle flow tànga def si leen ma képp microphone nee ko rab 600 boy mën na rab wala boog lii la la 10 000. Képp microphone jekk damay rab 6 000. Freestyle flow ba du yor ma benn yére. Képp microphone nee ko rab boy li may reere. Freestyle flow boy sa yaram yow boy.
Wéredi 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 ay Pose boss nee na booy dootul fay. Taal bu tàkk la dootul fay. Nigga namatuñ dara léegi booy maa tey. Taka ci sécurité am quantité rab bi lañu bëgg a xoole nigga booy may teg. Douleur bu mag paquet taw du ma jaay nigga li yaasu seen taw nigga laay teg. Waxal ma Jibi Gay Abbas amatu fi place. Argetu nañ dem toog. Def robi ñoo di sikkim te boobu léegi nigga xoole nigga booy matagul bëy. Légende kër wala légende mbedd nga ñoom seen game bu dee faroo bu teg na lampay tàkk. Ma nigga na lampay tàkk, na lampay tàkk, na lampay tàkk. Wan galas ngelaw du fay sax lamp, du fay sax lamp, na lampay tàkk. Ma nigga na lampay tàkk, Miami gang na lampay tàkk. Ma nigga na lampay tàkk, na lampay tàkk, na lampay tàkk. Ma nigga boy ngelaw du fay sax lamp. Ma nigga na lampay tàkk, na lampay tàkk, na lampay tàkk. Ma nigga boy ngelaw du fay sax lamp, du fay sax lamp, na lampay tàkk.
C'est papa qui va manger. Si je je vais te dégager.
Jënd nga seytaane booy di nga am iblis.
Pàccal sa bopp jamono meloy iblis.
Parce que yow tasaati takkaat sama rab day kataati takkaat sama rab day fi bakkaat sama rab day bëdal ba Dakar la jox boy bi maa di arkay maa gën a ay takku ma takkaay maa yor seen défense bandaay dama ñëw rek doona fi seen baay jegi jegi taal gisaguma kuy teg saram dafa loo dafa mel ni comme teg bu dee sama gaay gisaguma kuy teg looy teg maa ngi lu xees maa ngi lu xees ak bees ba ngay jaay maa raw sa ino dama ñëw teg ñu ne maa El Capo da nga raf sibo da nga dug day def foofu comme mino dama lay duuti comme dino dama moo dara léegi may sa loo léegi na si ñëw taf seen gero boy fuck seen héros ñëpp lay jot kon may ak gero.